Maaleykum, salaamaaleykum yéen ñu seetaan ci biir Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di ziar na, di béggawaat ñëpp. Tey seen émission Gétt gi dafa ñëwaat fii ci penc bi, ñu ñëw seet fii bergerie bu mag, muy bergerie Moussa Kane et frère ay rakam. Gis nañ fi ay race bu baax nag, ay laadum.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu internetu Medina Dak yëpp, di wax ni man la Pape Demba Gueye, frère Moussa ci bergerie Moussa Kane et frère.
Waaw Pape Demba, tey ñu ñëw fekk leen fii. Tabaski bientôt 5 jours moo ci des, ba xam clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw nag, ñu ngi ñëw, ndax ren moom xar yi daanaka yomb na quoi, yomb na fii si bergerie bi moom, en face penc mi. Xar yi cheruñu trop, yomb na, ñu ngi ñëw, mais am na yu des quoi, waaw.
Waaw, ñu gis tamit yéen yoroo leen ay xaru ordinaire, ay laadum rek ngeen yor. Est-ce que tamit clients yi nga xam ni amuñu prix laadum, ba xam ñi ngi ñëw wala ñëwuñu?
Waaw, ñun am nañu xar yëpp, am nañu ay laadum, ay azawad, ay tchadien, am nañ aussi ay xar simple quoi, pour ñëpp daal, parce que dañuy tabaski bi nekkul ñëpp rek dañuy jënd ay xar yu cher. Prix yëpp am na fi, waaw.
Prix yi ñaata la tàmbale?
150 000, 150 000 jëm kaw quoi, waaw. Prix yi gën a baax ba xaru 2 millions sax am na fi, waaw.
Xaru 2 millions moom, est-ce que nit dina ko tabaski? Est-ce que du ay géniteur ngeen di jaay wala?
Non, pourtant am na ñu koy tabaske, am na ñu koy tabaske, am na ñu koy maye sax. Am na ñu koy maye sax, parce que xar yëpp am na, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñii di jënd xar yooyu dañuy jënd xar yu bari di ko maye, waaw.
Ñu gis pont bi tamit daan heure bi daan na gën a bari xar, ñu gis ba ci côté yi di bari xar, mais ñu gis tamit ren ñii di jaay fëgg jaay yi dañu nekk ci kaw pont bi, wàcc ñu xajal jaay ko xar yi. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, à chaque fois nag, chaque année dañuy am problème boobu ñun ak ñoom quoi. Xam nga, boo xoolee ñun fii lañu dëkk, fii lañu juddoo, suñu ay yaay, suñuy maam sax fii la ñu dëkk. Boo xoolee bu njëkk ba, pont bi nekkul woon pour jaay, dañ ko defoon pour féexlukaay quoi. Bu tàngee gars yi génn ci féexlu, mais àdduna mooy demee noonu, dem nañ ba situation oblige. Xam nga, facteur de secteur yëpp dafay kii pour ñu ñëw jaay fi, am lu ñu yóbbu seen kër. Ñun tam dañ leen koy may quoi, mais à chaque fois bu desee un mois, ñoom dañu war a may ñun ñu jaay suñu xar yi. Mais booy xool ren amoon nañ problème ak ñoom sax, dans 25 jours la ñuy doog a yéeg. Ñun chaque fois rek dañuy am problème boobu ak ñoom, te loolu du yoon. Mun nañu wàcc may ñu ñu dem ci alentour bi, ci côté yi, may ñu benn un mois la rek, 25 jours yàggul. Te chaque année 12 mois la, ñun benn mois rek lañ ci am, te ñun fii la ñu dëkk, xam nga.
Voilà. Est-ce que tamit yéen ngi ci dem di waxtaan ak li nga li ci mel ni waa mairie bi?
Waaw, à chaque fois mairie bi moo ñuy mooy nekk suñu diggante ñun ak ñoom quoi, xam nga, parce que dernière waxtaan bi fa lañ koy waxtaanee. Mais booy xool loolu mën na sax ñàkk, parce que ñun ak ñoom ñoo far. Bu desee un mois, ñun waruñu xaar sax mairie bi woo ñu duñu expliquer, ndax chaque fois loolu day am. Waaw, bu desee un mois rek mën nañu may ñun ñu ñëw yéeg jaay, après wàcc ñu defar fii ba mu set, ñoom ñu yéegaat continuer seen jaay quoi, waaw.
Ban difficulté ngeen am ci canalu Gueule Tapée bi?
Waaw, mooy li ma la expliquer léegi rek, ñun ak ñoom quoi, mooy ñii di jaay fëgg jaay, ñun ak ñoom. Booy xool problème bi loolu kese la quoi, te mën na ñàkk. Boo xoolee ñoom 11 mois yëpp dañ fiy nekk di liggéey, ñun duñ leen xatal, duñ leen wax dara, dañ leen bàyyi ñu liggéey, parce que ay pères de famille yuy liggéey lañu, et cetera quoi. Mais bu desee un mois, nañu xam ne tamit ñii di fi takk xar yi fii la ñu dëkk, te chaque année dañ koy def. Xam nga, plus de 20 ans ngi nii ñu koy def. Nañ ñu may rek ñun ñu jaay lu ñuy jaay, après pousse mayaat leen ñu continuer.
Pousse mayaat leen ñu ngeen continuer. Est-ce que tamit fii am na sécurité, ba xam amoo leen ay problème mu ndox, ay problème mu toilette?
Waaw, dafiy am nag, dafiy am. Ren gars yi ñëwoon nañu, waroon fi indi ndox, mais ba léegi jusqu'à présent gisuñu leen. Courant bi aussi ñëw nañu indi ko quoi, ndax chaque année ñoom dañuy ñëw indi courant bi. Bu desee ay 20 jours, 25 jours, dañuy ñëw installer ñëpp courant. Mais gars yi dañuy fay tamit quoi, dañuy fay. Nekkul dañuy ñëw rek installer ko noonu. Gars yi, bâche bu nekk, bergerie bu nekk dañuy joxe 7000, defe naa 7000 francs pour courant bi. Ndox mi nag new ñëwoon nañ fan yële ba ñu waroon wanoon leen fi ñu koy installé, mais par la suite mu jeewuñu ñëw. Ñun boo xoolee dañuy jënd ndox mi ci kër yi, dañ koy jënd ci kër yi.
Boo dekkee sa micro tamit, jaay ko xar yi dañuy wax problème mu toilette tamit am na fi.
Waaw, problème mu toilette, xam nga ñun li ñu may chance mooy booy xool ñii di jaay xar fii yëpp si ala Gueule Tapée Médina lu dëkk. Kon kër yi nekk fii nii yëpp dañuy xamante ak ñoom. Bu ñu amee besoin ci toilette yi, dañuy dugg ci kër yi suñu mbokk yi nekk fii dugg fa. Mais war nañu mën a installer toilette fii, parce que booy xool ñun li ñuy def nii jàppale réew mi la quoi. Xam nga tey xar yi buñ bu lii buñ bu amul woon, bu ñu amee problème mu xar ci Sénégal, booy xool lépp day retrouver wu waat ci état bi quoi. Kon bu amee ay Sénégalais yu jóg investir ay millions fii nii, ñoom la ñuy jàppale waale. Ñoom tamit war nañu mën a jàppale ci bétail bi ak yu demee noonu quoi. Yooyu ay nécessaires yoo xamante ne lu war a am par force la, parce que ñun ay doomi réew mi lañu quoi.
Loolu dinañ ci ñëw ci bétail bi. Daan nañ gis chaque année état bi di def ay subvention ci ripaas bi ak yooyu. Est-ce que ren loolu am na tamit?
Waaw, loolu am na, am na, am na. Jot nañ suñu bos quoi.
Waaw, loolu am na.
Saaku repas loolu ko jëndee?
Saaku repas bi, booy xool, ñu ngi koy jëndee ci marché bi 9500, mais ñoom bu ñu ñëwee def nañ ci subvention ba daal ñu koy jaayee 5200. 5200, waaw. Waaw, ngooñ bi booy xool année yi passé la gënoon cher quoi. Ren moom ngooñ bëri na, ñu ngi koy jaayee, ñu ngi koy jëndee saaku 4000, mais daaw ak yeneen année yi passé jëndee nañ ko sax saaku 6000, 6000, 5000, mais ren moom jëndee nañ ko 4000, waaw.
Xar yi tamit, seen heure repas ban heure la ak lan ak lan ngeen di mélanger pour jox leen ñu lekk?
Waaw, xar yi dañuy am na ñaari façon repas: benn bi kooraay la, benn bi repas su xont. Super laadum aussi dañ koy jox yenn xar yi nga xamante ne ñoom ñi leen daan yar si ñun, si ñuñ ko récupéré, ñoom sec lañ leen daan jox. Super laadum lañ koy wax, boobu tamit dañ koy jënd. Day am dugub, day am mboq, xam nga, day am laalo aussi, dañuy jënd ngooñ, waaw.
Xar yi tamit ban heure la ñuy lekk?
Xar yi dañuy lekk matin, dañuy lekk soir, waaw. Dañuy lekk, day amaale tamit mburu, dañuy lekk, day amaale mburu, dañuy lekk matin, dañuy lekk soir, waaw.
Waaw, ñu gis tamit bu leen maire bi dimbalee ba pare tamit, lendemain li nga xam ne moom mooy tabaski bi, nettoiement bi naka lay demee?
Waaw, nettoiement bi aussi, parce que dañu toog ñun ak mairie bi ak ñii doon jaay fii fëgg jaay waxtaan, parce que ñii di jaay fii fëgg jaay, ñoom su ma juumul bâche bu nekk am na lu ñuy fay mairie bi, xaw ma nag lan la, mais ñun bergerie bu nekk da ngay fay 25 000 pour après nettoiement bi quoi. Mairie bi dañuy jël ay nit ñu nettoyer fii ba mu set pour ñi fi daan jaayee yéegaat mën a continuer seen jaay quoi. Waaw, bergerie bu nekk da ngay fay 25 000. Daaw defoon nañ ko, ren tamit dañ koy defaat. Waaw, loolu la ñu waxtaan ba juboo quoi, loolu lañ tënk.
Mais xar yi ba xam fii ngeen koy amee wala yéen a koy yar wala da ngeen koy jënd ci nit ñi?
Non, xar yi am na si yoo xamante ne ñoo koy yar, mais lu mel nii xam nga ni benn nit mënu ko yar fenn si benn kër. Après bu desee ci biir koor gi la ñuy commencé génn partout si région yi si Sénégal fii yëpp, di dem di uti ay xar, di dajale, di dajale. Après koor gi 2 mois rek dañuy commencé di rassembler quoi, waaw, mais.
Mais loolu est-ce que di ngeen ci génn?
Waa, mais affaire yi ay weccit nga ciy am rek daanaka, parce que personnel bi nii ngay gis yëpp suñu koñ fii lañu dëkk, ay booy la yu fi nekk, liggéeyuñu, dañuy ñëw jàpp ci affaire yi. Xam nga, bu tabaski passé ku nekk nga jox ko dara mu yóbbu këram. Waaw, affaire yi moom amul bénéfice trop daal, da nga koy def nii rek, yàgg nga ko def aussi, téye say client, maintien, di nga si am tuuti muccaat rek, mais taxul ñuy wax dara daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nga si gagné mais tuuti rek, parce que boo ko séddoowee ak ñi lay jàppale aussi, ko ñi nekk fii, maire yeeg paa yi, comme déranger nga kër yeeg yu demee noonu, fu nekk di nga fa jéem a dugal dara. Waaw, pour déwén boo ñëwee mu mën a rafetaat daal. Waaw, def geste bu rafet, waaw.
Mais daaw ak ren, Pape Demba, ban moo ëpp xar?
Daaw moo gën a baax fuuf fuuf fuuf. Daaw du moroomu sax ren. Ren la xar yi gën a yomb te ren la client yi gën a néew. Dëkk bi xaw ma nag lu fi am, mais ren moom wax dëgg Yàlla ku nekk ngi jooy, dëkk bi amul xaalis, amul xaalis, xaw ma nag lan la, mais fépp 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 ñu ngi jooy. Waaw, am nañu ay frères yu nekk ci corniche bi, ñoom tamit dañuy communiquer ak ñoom ndax clients yi ngi ñëw, ndax affaire yi ngi avance. Xulaam ak ki ma lay wax nii Moussa ñoo bokk pap. Waaw, bergerie bii ki ko moom ak xulaam ñoo bokk pap, waaw.
Waaw, léegi nga def appel rek, nga woo clients yi ñu ñëw. Yéen tamit ngeen wàññi xar yi.
Waa, clients yi moom nañu ñëw, parce que affaire yi daanaka jot na, 5 jours moo ci des. Peut-être dañ doon xaar weer bi dee, weer bi dee na. Xar yëpp am na fi 150 000 jëm kaw. Lu waaye am di nga am xar quoi. Ku ñëw si bergerie bi, lu waaye am rek boo ñëwee incha Allah di nga am xar.
Looy tëjee rek, nga gërëm sa boy yi lay jàppale rek.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waa koñ bi, xam nga, booy ñuy jàppale, personnel bi aussi, xam nga, koñ bi vraiment wax dëgg Yàlla, ak suñu goro yi nekk fii nii, yaayu soxna grand bi. Wax dëgg Yàlla ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp aussi. Yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax chaque année ngeen ñëw fi def ak ñun lii quoi. Waaw, moo tax boo leen ñëwee rek day yomb, duñ leen ko bañal. Xam nga ñu bëri ñëw nañ fi, mais ak liggéey beeg kii yi day xat daal, mais yéen mënuñu leen ko bañ a bañal. Waaw, moo tax ñu defal.
Kon merci beaucoup. Def naa ni lii lañ leen indiloon fi nga xam ne moom mooy penc mi fii ci bergerie Moussa et frère. Ñu ñëw fekk fi Demba frère am tamit, mu nekk nit ku baax. Chaque année ñun bu ñu ñëwee rek, def naa dañuy yombalal liggéey bi, ñu ñëw def suñu produit sànni ci internet bi, clients yi tamit di ci gis seen bopp. Def naa ni da leen ñu jox dig daje rek ba demee incha Allah ci beneen numéro. Maa ngi gërëm Adama sama caméraman, di wax tabaski bi daal ñëw na, 5 jours ci des, Yàlla na ñëpp am xar. Ñiy jaay tamit Yàlla na seen xar yëpp jeex, suñu borom may ñëpp xar, ñu julli ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. À la prochaine, jërëjëf.
Dak Medina, Dak.